Asalaamaaleykum mbokki Géewul, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internet yi. Ñu ngi fii tey ci Géewul, ci CFA Bakheya. Fii nag mi ngi nekk ci quartier bi ñuy wax Dédiagne, nekk ci Géewul. Tey Géewul TV, Géewul Art TV wàcc fii, fas yéene waxtaan ak kilifa gi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, yor wàllu njàngale mi, jiite ñi nga xam ne ñooy xale yi nekk fii, ci jafe-jafe yi nga xam ne CFA Bakheya mi ngi koy jànkonteel, ci jafe-jafe yoo xam ne ñi ngi koy dégg ci Géewul. Fas yéene waxtaan ak ñoom ci ni nga xam ne noonu la ñu yore xale yi. Tey Géewul Art TV wàcc si fii tey, fas yéene waxtaan ak ñoom. Ñu janook ki nga xam ne mooy kilifa gi di Sow, principal Sow. Principal, ñu ngi lay nuyu.
Delloo ñu leen di nuyu yéen ñëpp. Ma nuyu sama collaborateur bi, nuyu Abdou Ndiaye, di nuyu Bàcc, mooy président gouvernement scolaire bi, nuyu Moussa. Waaw, yéen ñëpp ñu ngi leen di dalal jàmm suñu école bi.
Jërëjëf. Ngeen dégg kàddu yi nga xam ne principal Sow wax na ko. Ñu feggoo ki nga xam ne mooy Abdou Ndiaye, nekk fii ci CFA Bakheya Dia. Abdou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alpha. Waaw, di nuyu aussi suñ njiit bi principal, monsieur Sow, ak gouvernement scolaire bi. Ñii ñooy élèves yi nga xam ne si ñoom ñoo jiite seen moroomi élèves, di gérer wàllu lépp nga xam ne si ne jëm na ci wàllu nekkinu élèves yi ci école bi, ci wàllu éducation, kii éducation culturelle beeg sportive beeg yëpp. Ñoo nekk nii féeti suñu càmmoñ.
Waaw, jërëjëf Abdou. Ngeen dégg kàddu yu am solo yoo xam ne Abdou ubbee na ko. Ñu janook tamit élèves yi nga xam ne ñoom ñooy jàng fii, ki leen jiitee toog noonu. Ñi ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, waa Géewul Art.
Sa tur?
Man maa ngi tudd Abbas Mbacke. Maa nekk gouvernement, président du gouvernement scolaire. Maa leen jiite. Fii si Moussa Ndiaye. Moo xam ne moo topp si ñun. Waaw.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal Abdou, di ngi lay jaajëfal, di jaajëfal tamit ki nga xam ne moom mooy Moussa, gunge ko ci li nga xam ne tey mooy waxtaan wi. Principal, Géewul Art TV wàcc fii tey ci li nga xam ne moom mooy CFA Bakheya. Tey ñu bëgg a xam tey ji kan mooy principal Sow.
Salaamaaleykum, waaw Ngéewul, salaamaaleykum àdduna. Man maa ngi tudd Oumar Sow. Man maay principal fii. Man maa ngi dëkk fu ñuy wax Ngaye Mekhe laa dëkk. Daaw 2020 lañ ma fi affecté. Maa ngi nekkoon lycée Tassinère di fa jàngale comme prof maths. Après ma ñaan ma ñëw fii, waaw.
Nga ñëw fii ci
Ci Géewul, waaw, Ci CFA Bakheya Ndiaye.
ci Géewul. Ban année nga door liggéey bi fii ci?
2020 laa fi ñëw.
2020.
Waaw.
2020 nga ñëw fii ci CFA Bakheya. Waaw, ñu gis tamit ne am na xale yoo xam ne ñi ngi jàng fii ci li nga xam ne moom mooy école bi. Ndax mën nañoo xam ñaata classe moom moo nekk fii?
Fii cinq classes moo fi nekk: benn sixième, benn cinquième A, cinquième B, quatrième ak troisième. Mooy cinq classes. Am nañu tamit huit classes la, huit classes, cinq classes pédagogiques ak huit classes physiques yoo xam ne am nañ trois classes yoo xam ne moom c'est pas équipé, jànguwuñ ci. Waaw, trois classes yoo xam ne dañ kaa tëj. Am nañ benn laboratoire boo xam ne tamit c'est pas équipé, amul table banc, amul dara, amul labo, amul matériel, amul dara. Noonu lañ ko tëjee.
Ndax mën nañoo xam ñaata élève moom mooy xëy di jàng seen?
Fii 191 élèves ñoo fi xëy. Waaw, 76, 96 fii moo fi nekk. Ñu des ay góor lañu.
Ay góor lañu.
Waaw.
Ñu gis ci wàllu li nga xam ne mooy inscription yi, ñaata ngeen di defee li nga xam ne mooy inscription ci?
Ñun inscription yi, xam nañu ñoom dëkkuñu ci dëkk bi, ay doom béykat lañu. Te dañoo wàññi def ko 7000 pour ñëpp mun cee jot, parce que bu ñu ko yokkee ba 10 000 day jafe-jafe. Bañ nañ ko sax pour yërëm parents d'élèves yi, ñun defuñu ay blouse ak yooyu, parce que xam ne bu ñu ko defee day métti ci parents d'élèves yi. Ñu yemale inscription bi 7000 kese.
7000 nga def inscription bi. Waaw Abdou, ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy fii ci CFA Bakheya. Ñu gis nga nekk fii di fi jàngale tey, muy nekk loo xam ne tey wàllu éducation la ci xale yi. Tey sa yorin ci xale yi, naka nga leen di éduquer fii ci li nga xam ne mooy CFA Bakheya?
Waaw, xam nga dañoo nekk ci école boo xam ne collège franco arabe la, maanaam français ak arabe lañ fi jàngalee. Te diplôme yi ngay amee ci yeneen établissement classique yi ak diplôme yi ñooy am, ñoo bokk même diplôme. Beneen bi mooy collège bi, comme ni mu ko waxee, 2011 nañ ko créé. Bi ñu ko créé, fële nañ ne woon Bàqee. Après, par la suite nañ ko délocaliser, indi ko fii, tabax ko, wutal ko ay locaux yëpp. Maintenant njàng mi fi am nag moom, am na ci côté boo xam ne Peut-être raw nañ ci école yu bari parce que puisque diine moom fu mu xas a am rek dana am tuuti discipline bu fa am, maanaam yar bu fa am. Xëy na Yàlla dimbali nañu, dooñu dégg ci yenn jafe-jafe yu garaaw yi quoi. Yenn écoles yi jafe-jafe yi ni am. Peut-être dana am jafe-jafe peut-être ci soxla lii wala manqué lii. Waaye jafe ay affaire ay ainsi peut-être beneen côté bi mooy comme élèves yoo xam ne si dañuy xaw a kii violent tuuti, wala ñu am yenn xatar yu garaaw yi. Nga koy dégg ci yenn établissement yooyu, Yàlla xëy na musal nañu ci. Ndaxte enseignement peut-être religieux benn côté bi, xale yi dañuy jàng Alxuraan, am na ci ñu ci mokkal Alxuraan ñu bari, presque ay yu bari mokkal na Alxuraan. Donc dana am benn yar ku xaw a benn côté daara tuuti bu xaw a am tuuti ci école bi. Donc loolu lu ñu dimbali la ci njàng mi. Boo ko defee ñun tamit dañu ñu faciliter suñ njàng ñu ñuy jàng, parce que ki jàngale moom bu amee li muy jàngale pour mu jàll, il faut ki mu koy jox mu am yar, parce que jàng xam-xam bu amul yar du mën a jàll, parce que ki ngay waxal bu mënul déglu wala muy mu nekk ci yeneen wala mu kii, day jafe pour message bi jàll, parce que ki jàngale moom message lay délivrer. Te message bi mu délivrer pour mu jàll, ki mu koy jox il faut mu am nu mu bindoo. Da la ca jëkk mooy mu am yar. Te loolu am na fii. Waaw, parce que mosuma xam fu conseil de discipline dajewoo fii ne dañuy sanctionner élève parce que dafa def lu garaaw. Alors que dans les autres établissements da nga koy dégg toujours ñu ne conseil de discipline bi am na élève bu jam kii, wala élève bi def na lee, wala élève bi def na moroomam nangam. Xëy na foofu moom àgguñ fa. Kon jàpp nañ ne loolu lu rafet la. Relation bi ab fi am nag mooy professeurs yi fi ànd ak moom mii nga xam ne mooy suñu njiit, relation bu rafet am suñu biir. Ñun maam déggoo nañ suñu biir, yenn problème yi doo ko ci dégg. Loolu nag wax dëgg Yàlla école bu ko amee, parce que ña fa ne di fa jàngale ak administration bi moom xam ne moom moo ko jiite, ak surveillant bi fi nekk, ñoom ñëpp ñoo duggal ci seen biir. Xëy na am na établissement yoo xam ne dem doxewu fa noonu. Kon loolu lépp nag su amee mooy tax résultat yi ñu am parfois ci examen yi day daanaka day jaaxal ñu bari, waaye c'est normal parce que ni ñu taxawee moo tax affaire bi agsi foofu.
En tant que enseignant, yan kàddu, yan ñaax ngay dolli li nga xam ne mooy élèves yi nga xam ne ñooy jànge fii?
Waaw, élèves yi, kàddu yi ma leen di wax mooy nañu gën a yaru, gën a respecté ñi nga xam ne ñoo leen jàngal, gën a jox cër njiit yi fi nekk. Parce que xam-xam, képp ku ko bëgg, il faut nga am yar d'abord. Premier critère mooy yar. Beneen bi mooy nga nangu aussi seen kër nga jàppee ko comme école, mbedd mi nga jàppee comme école, ba nga xam ne fii comportement bi nga yore, jàng rek moo la tax a jóg. Parce que kuy jàng warut a déglu ku nekk ci mbedd. Loolu daal message la bu may délivrer. Beneen côté bi aussi mooy ñu xam ne aussi réew njàng moo ko yore, parce que borom xam-xam yëpp d'accord nañ ne société buy changer, njàng moo koy changer. Société, xale lu mu mën di def diggante âge yi muy am 7 ans buy dugg école presque ba 20 ans, diggante boobu yëpp jàng rek la mën. Au delà de 20 ans aussi jàng dong la mën. Kon leneen lu mu def lu dul jàng aussi perte, parce que jàng obligation la ci doomu aadama.
Waaw, jërëjëf Abdou. Nga dégg yow mi nga xam ne yaa représenté élèves yi, nga dégg li nga xam ne Abdou wax na ko, daaneel na ko, muy kàddu yu am solo yoo xam ne mu delloo si leen yéen ñi nga xam ne yéen élèves yi ngeen di jàng fii ci CFA Bakhaya. Tey boo amoon message yooyu jàllale sa moroom yi tey, yan message nga leen di wax ci wàllu góorgóorlu, ci gën a góorgóorlu ci njàng mi fii ci CFA Bakhaya?
Waaw, di ko wax moroom élèves yi nekk fii ak yi nekk feneen si àdduna bi daal, jàng jàng la, maanaam surtout xale nit, surtout xale dara wër ko lu dul maanaam mu góorgóorlu diggante bi nga xam ne dafa toll si jàng, parce que ni soo tolloo si dara da ngay gëm ne loolu nga toll, nga góorgóorlu, nga jéem a def ko jóge fi, parce que tamit lu war la te dara yàggul, parce que xale soo jàngul rek, soo màggee peut-être maanaam da ngay rëccu, te loolu mën naa ñàkk. Moo tax ñuy soññ suñu bopp, di soññ moroom élèves yëpp ñu mën a góorgóorlu jàng, te xam ne góorgóorlu mooy tax nga réussir. Waaw, nekk ci affaire yi daal, bañ a bàyyi, jàpp si rek.
Tey boo doon sànni message ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di bàyyi xel ci yéen élèves yi ngeen xam ne yéen a nekk fii tey pour ci wàllu jàppale yéen élèves yi pour ngeen gën a mën a ne ci école bi, mën cee gën cee mucc ay, ci ban côté nga leen di wooye ñoom ñi nga xam ne yéen askan wi nga xam ne ñu ngi leen di bàyyi xel ci pour jàppale leen, jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo leen jàngal ci école bi?
Maanaam prof.
Waaw.
Waaw, prof yi wax dëgg Yàlla moom amul, yaakaar naa amul benn problème. Ñoo ngi leen, ñoo ngi ñuy jàppale bu baax, muy si wàllu fépp. Waaw, ñoo ngi suivre seen cours yi. Ku si am loo comprendre tamit, da nga yëkk sa loxo nga laaj ko, te loolu mooy lu war. Soo xamul da ngay laaj, ñu expliquer nga wax. Di wax kontaan nañ si ñoom, amuñu benn difficulté ak ñoom, waaw.
Te yan kàddu ngay wax sa parents yi, nga parents d'élèves yi nga xam ne ñu ngi leen di bàyyi xel?
Parents d'élèves bi, waaw, di leen wax tamit ñoom ñu jàppale ñu si ñi nga xam ne ñun dañ koy soxla. Waaw, di leen wax ngàcce ngaalaama tamit ñoom it. Yaakaar naa ne lépp loo xam ne war na si ñun ñu toppatoo ñu ko si suñu wàllu jàng, muy jënd yu demee noonu, ñëpp ñoo ngi koy def suñu poche. Ñoom daal yoreeluñ ñu dara, mën nañ ko wax ñun ñoo ñun lañ war a xaar pour ëllëg ñu mën leen a fay, waaw.
Waaw, jërëjëf. Ngeen dégg kàddu yu am solo yi nga xam ne ki nga xam ne moo jiite élèves yi wax na ko fii. Principal, ñu ñëwaat ci yow ci li nga xam ne moom mooy école bi ak jafe-jafe yi nga xam ne dañu ko faral di dégg. Tey yan jafe-jafe ngeen di faral di jànkuwanteel ci fii CFA Bakhye?
Salaamaaleykum, ma ñëwaat pour jafe-jafe yi moom bëri na, parce que fii manqué nañu ay table banc. Table banc amul ci élèves yi, inscription yi motewul, te vraiment élèves yi dañuy jóge ci àll ba, am ñu duñ ndékki, presque ndékki mi ngi fi jóge 16 heures. Ñu bëggoon kuñ ci jàppale ci loolu. Waaw, te tamit suñu amuñu pour matériel informatique bi manqué nañu, parce que benn photocopieuse lañu am, tey mu baax, suba mu yàqu. Kuñ ci jàppale daal ñoom ñu jël. Ak suñu cantine, ak cantine bi, pour cantine bi tamit pour élèves yi di ci mën a xéwlu. Waaw, loolu daal.
Élèves yi bu ñëwee fi, yan heure la ñuy delluwaat ci seen i?
Ñu delluwaat 4 heures la ñuy delluwaat, 8 heures la ñëw ba 4 heures.
Ba 4 heures fii la ñuy yendu.
Fii la ñuy yendu.
Waaw, bu ko defee togg yeeg yëpp fi ngeen leen koy.
Waaw, non, togguñu, togguñu, amuñu cantine. Cantine bi ñu amoon, am na lu ñu joxoon ceeb, mais dañoo am na ñu ñëwoon fii dajji école bi, jël bagage bi yóbbu ba deseetuñ dara. Benn saaku moo fi des, xaw ma ñaar, waaw.
Waaw, tey yan jafe-jafe ngeen di faral di jànkuwanteel bu xam boo ci li nga xam ne moom mooy école bi ci wàllu bagage yi nga xam ne yéen a ngi ko fiy denc, ndax amul bis ñu jëlal leen loo xam ne tey?
Waaw, temps yële, ça fait 2 semaines rek, am na ay nit ñu fi ñëw dajji sama bureau, dajji fenêtre bi nekk sama bureau, ñëw suñu matériel bépp ñu jël ko. Jël nañu ceeb beeg, diwlin beeg, mayo yeeg yu fi nekkoon lu baax lépp jël nañ ko daal, amul lu ñu fi bàyyi. Waaw, loolu daal lañ jëloon, jël nañ bagage, suñu bagage yëpp lañ yóbbu. Ñu bëggoon nag ku ñu jàppale tam ci gardien, bu ñu ko mënoon a am ku ñu dimbali ci gardien, parce que école bi dafa àlle te vraiment mun nga fee nekk def loola neex, kenn du la gis. Ñu bëggoon daal ku ñu jàppale ci affaire gardien moom, waaw.
Waaw, sànq ñuy gis ay classes yoo xam ne dañ ko tëj, amul ay table banc, dafa équipé ko, duñ ko dara. Foofu dafa am loo xam ne table banc yoo xam ne dafa war a nekk te nekkuñu fa, wala yéen a ko utilisé wul rek?
Déedéet, dañ kaa tabax. Xam nga ñoom dañoo tabax rek sans équiper. Waaw, dañoo tabax noonu bàyyi, amul yooyu classe ñu ñëwoon leen yëpp amuñu table banc. Loolu bu ñu ko amoon, élèves yi mën nañ faa dem di fa jàngi. Mais am na fi benn laboratoire boo xam ne tamit amul table banc, amul matériel dara, waaw.
Waaw, ñu gis tamit ci wàllu toilette yi nga xam ne xale, comme li nga wax, dañuy xëy 8 heures ba 4 heures, tey ñu war di yendu fii, war di soxla lu mel ne ay toilettes. Ñu gis toilettes yi am na yoo xam ne am na ci ay jafe-jafe, ndax yow yéen a ngi def ay jéego wala xale yi utiliser guñ toilette yi foofu?
Non, xale yi ñu ngi koy utiliser, xale yi ñu ngi utiliser toilette yi. Même formé nañu ay groupe de balayage yoo xam ne presque bés bu ne dina ñëw di ko bale, mais bu ñu ko balee am na ñeneen ñu ñëw gannaaw ñëw yàq ko, waaw.
Waaw, ñu gis bu ñu nee CFA Bakhye day mel ne bokkul ci li nga xam ne moom mooy commune Guéoul, wala tey xalaatuñu boole ko ci li nga xam ne ndax bokk na ci li nga xam ne moom mooy commune Guéoul, wala dafa nekk rek foo xam ne tey ci Bakhye la bokk?
Déedéet, CFA mu ngi nekk ci commune Ngéewul. Xëy na tur bi rek moo nekk Bakhye, mais ci biir Ngéewul lañ ko def. Parce que ñu ngi ko créé en 2011, après daal di koy yëkkati andi ko fii. Délocaliser andi ko fii, waaw. Xëy na nit ñi nag xamuñu ko bu baax, école bi dafa xaw a gannaawe, ñu bëri xamuñu ko. Duñ déggee Bakhye rek dañuy defee ne xëy na Bakhye la nekk, mais nekkul, biir Ngéewul la nekk, waaw. Tamit li ma ci gën a naqari tam, élèves yi fiy jànge, élèves yi jànge fii presque dëkkuñu, presque ñu bëri dëkkuñu Ngéewul, presque àll ba lañ dëkk, ay Mbajaar, ay Bandañ, ay Ngaraaf, foofu yu bëri foofu la, ay fii ay Racine Pël, foofu la ñuy jógee. Presque ñoom ci dëkku àll yi ñu presque suñu élèves yëpp ci dëkku àll yi lañ jógee, waaw.
Waaw, bu ñuy ñëw xëy fii, ñoom dañuy xëy si paas dox wala dafa am oto boo xam ne tey jëlee fii yóbbu leen?
Am na ñoo Dafa am na ñoo xam ne dañuy paas dox, am na ñoo xam ne seen tànk la ñuy def.
Seen tànk.
Waaw.
Di jóge fii dem ci dëkk yi nga xam ne.
Presque am na élèves yu bëri dañoo bàyyi ndax problème logement.
Problème logement.
Fu leen ku leen fat. Am na élèves yu bëri wala ñu jàng cycle bi ba mu nekk ci franco yi ba ci yàgg changé dem feneen parce que du ñu am fii ku leen mën a yore, waaw.
Waaw, ci wàllu jafe-jafe, xam nga yore xale du nekk na loo xam ne yombul. Seen dunduwaay ak xale yi fii ci école bi, jafe-jafe yi.
Yi nga xam ne leen ko fan te jàngu teg élèves yi, yenn saa yi ñu am yenn kii ñu def ak yooyu, ndax am remarqué ngeen ko fi?
Non, fii problème li Abdou Ndiaye waxoon rek, fii école bi école diine la, franco arabe. Amul problème yu bëriwul moom. Bu dee problème am na fi mu ne, problème bëriwul fi. Élèves vraiment presque jigéen ñi presque dañuy muuru, góor ñi tamit dañoo respecté seen prof yi, waaw.
Waaw, bu ñu déggee franco arabe mu tënk ñaari kàllaama yoo xam ne ñu ngi koy dégg ci biir. Ndax mën nga ñoo tënkil li nga xam ne mooy franco arabe, tënkil ñu ko ba nga xam ne askan wi danañ xam école bi lan lay servir?
Maanaam école bi day jàngale français ak arabe, mais arabe bi moo ci ëpp doole. Waaw, dañuy boole ñaar yëpp, arabe ak français la ñuy boole, mais arabe bi moo fi ëpp doole, waaw.
Ndax CFA Bakhye bi bokk na ci li nga xam ne état bi reconnaître na ko?
Waaw, état bi reconnaître na ko, école bi ñu reconnaître la, école bi école franco arabe bi reconnaître nañ. Waaw, école publique la, école du privé, publique la, waaw.
Booy jógee fii da ngay def examen dem.
Waaw, yow boo da ngay boo ñoom bu ñu jógee fii, mun nañoo dem fu leen neex, mun nañoo dem dans les lycées wala dans les écoles, dans les lycées franco arabe. Ñoom loolu la, chance boobu la ñu am ñoom. Waaw, mun nañoo dem lycée comme mun nañoo dem franco arabe.
Ñëpp sens sax, waaw.
Ñoo ëpp chance, waaw.
Léegi yan kàddu nga yëkkati ñi nga xam ne ñi ngi lay bàyyi xel pour jafe-jafe yi am ñu jàppale ko ci ban côté lañ leen war a gën a mën a gaaw a jàppale, loo xam ne lu jàmp la?
Waaw, bu ñu mënoon a jàppale daal ci matériel informatique bi, vraiment boobu moom jàmp na trop trop, parce que vraiment xam nga ñu ngi jub composition yi ak devoir yi, tirage beeg yooyu yëpp dañ koy soxla, te yenn saa yi duñ ko am. Waaw, te école bi doole ji bëriwul. Xam nga 91 élèves bu nekk di jox 7000, boo ci bëggee jënd ay matériels yooyu du sotti. Te photocopier dafa cher, mu ñu kaa jënd. Ñu ngi leen di ñaan ndimbal daal ci bu ñu mënoon am ay photocopier wala résographie wala vidéo projecteur, lu ñu ci mën a dimbali daal ñun ñu jël, waaw.
Yan kàddu ngay sànni ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci école bi, nekk enseignants yi yor fi xale yi, yan kàddu nga leen di dolli?
Dama leen di dolli daal nañu gën a góorgóorlu rek, jàppale xale yi. Xale moom xale rek la, amul dara, il faut ngeen gunge ko ba mu xam lu mu bëgg, waaw. Problème moom amuñu benn problème moom ak ñoom ak xale yi moom amul benn problème, waaw. Waaw, fii indiscipline amu fi. Benn prof, benn élève musta woon élève musta woon prof réewande, waaw.
Waaw, ñu gis tamit na booy xool ci ginnaaw am na ñam fu ne ak li nga xam ne moom mooy mbalit mi. Ndax fii oto bi nga xam ne dana jël mbalit mi dana fi jaar di jël, wala maire bi jël na en charge mbalit mi nga xam ne ñoo nekk fii?
Non, fii oto bi du fi jaar. Fii kay dañu fiy tuural mbalit, mais kenn du fi indi, kenn du fi jëlee mbalit.
Dañuy jël mbalit rek tuur si.
Waaw, te tamit dañoo am problème éclairage. Am na benn poto bu nekkoon ci wetu école bi. Poto lampe ba dafa yàqu. Waaw.
Mooy guddi gi daal.
Waaw, guddi gi day lëndëm, fii day lëndëm.
Du am lumière.
Du am lumière, waaw.
Waaw, kon mbokk yi, ngeen dégg kàddu yi nga xam ne principal Sow yëkkati na ko fii ci li nga xam ne mooy CFA Bakhaya, muy jafe-jafe yi nga xam ne dégg ngeen ko mokk ko, muy jafe-jafe yoo xam ne tey bëgg na ñu jàppale leen ci li mu wax ci wàllu matériel bi, ñu jàppale leen ci bu baax a baax a baax. Kon nag ngeen dégg ndoo ko, ñu gis li nga xam ne tey Guéoul Art TV wàcc na ko jël fii ko ci li nga xam ne moom mooy CFA Bakhaya. Kon Abdou, yan kàddu ngay tàggatoo?
Waaw, comme ni ko njiit bi waxee léegi, li nga xam si ne moom na ni xaar mooy, xam nga école bi bu ñu ko créé, CM de proximité la, franco arabe la, école publique la, état bi moo créé. Diplôme yi am fii moom diplôme yooyu am ci yeneen école ñoo yem. Fu la neex nag nañ lay orienté. Wala li nga amee sens sax mooy yow fu ne mën nga faa dem, waaye ku jógee feneen pour nga ñëw fii day jafe, parce que li nga dul def arabe mooy tax. Loolu ñoom am nañ sens ci seeni morom. Beneen bi nag aussi mooy jafe-jafe, école yëpp am jafe-jafe. Parce que école des koy tabax rek, mais dañ lay bàyyi yow yaay jéem a góorgóorlu wala nga créer say affaire pour nga am ay moyens yoo cay def ak yooyu. Comme ni mu ko waxee. Fii d'abord li ñu njëkk a def, parce que conseil départemental ñoom ñooy gérer école élémentaire yi, école collège yi ak lycée yi. Waaw, donc kon waa conseil départemental moom sax déjà commencé na bind pour envoyer leen ab courrier pour ñoom ñu xool wàllu gardiennage yeeg yeneen ñi ñu mën a jàppale, ñu jàppale ci. Parce que ñoom ñu ngi commencé def action ci collège yi. Xam naa ne collège franco arabe bi moom, am na ci ñoo xam ne ñu ko bàyyi xel parce que seen xel du ci nekk. Loolu kese la, mais moom def na ci rôle bi nga xam ne moo war. Beneen point bi aussi mooy bi nga wax ci wàllu kii bi, mbalit yeeg yooyu. Xale yi léeg-léeg tamit ñu organiser ay journée pour mbalit boobu tamit dina xam ne danañ def ay démarches aussi pour jéem a xool oto bi, oto yi fi war a ñëw ñu fi ñëwee. Pour léeg-léeg mbalit yi des fii ñuy xool ñu koy defee, parce que fii élèves bu yàggul rek ak surveillant bi nii moom Sow aussi jàmbaar la. Moo xale yi ak ñun ñu fi ne def nañ ay journée fii pour di setal Li ñu war a setal. Donte gis am na espace ci ginnaaw, gis nga loolu. Donc ñu ngi lay remercier ci au passage ci ñëw bi nga fi ñëw pour ñu am lu leer.
Jërëjëf Abdou. Kon ñu ngi lay jox kàddu tàggatoo, yow mi nga xam ne yaa jiite élèves yi, yan kàddu ngay tàggatoo?
Waaw, di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen ñu seet si tey, di wax tamit école bi seen école la, ñoo ko bokk ñëpp. Waaw, di wax rek mi am na ay problèmes yi ñuy jànkonteel comme ni ñu ko cité rek. Waaw, déjà rek cour bi nii rek, ouverture bi mu amee lañ ko set setal, mais école dafa yaatu, moo tax ñu jéem a set setal fi nga xam ne suñ génnee fi la ñuy mën a tasaaroo rek. Mais tamit aussi war nañoo soxla ay matériels yoo xam ne tamit ay set setal la war a doon, parce que au moins waroon nañoo set setal ba sa toilette yi foofu yëpp leer. Waaw, ginnaaw école yi tamit ni nga ko gisee, classe yi mbalit mi bari na fi ak ñax yi, ñoo ñëpp ni nga ko gisee. Beneen bi wàllu gardiennage yi ak toilette yi tamit ak ay seau ya nga xam ne war nañ ko soxla wala ay satala si toilette yi, parce que ñoo ngi fay dem mais amu fa. Des fois ay butéel ngay jël def si tuuti ndox ngir mën ko utiliser wu. Yooyu daal ñu leen wax ngeen jotal ko, parce que ay problèmes yu ñuy jànkonteel fii la, incha Allah. Jaajëf.
Macha Allah, ngeen dégg kàddu solo yi nga xam ne élèves yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii di sentir li nga xam ne ñoom ñoo ko fi dund, nga dégg li nga xam ne leeral na ko fi ci jafe-jafe yi nga xam ne moom it ñoom ñun ñu ngi koy dund. Kon principal Sow, yan kàddu ngay tàggatoo ak askan wi?
Di leen nuyu rek ak di leen sant. Di leen wax école bi moom école ñëpp la. Waaw, Ngéewul seen école la, da ngeen di, mais il faut ngeen fi indi seen doom yi. Waaw, école loolu la amoon li ma ci wax. Te di leen sant, di leen gërëm. Ok, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Salaamaaleykum mbooloo mi. Dama bëggoon a expliquer tuuti CFA Bakhye Ndiaye, parce que bëri na waa Géewul yoo xamante ne ñoom dañoo jàpp ne CFA bi bokkul Géewul. Léegi dama bëgg expliquer maanaam fan la jóge ak lu ko andi Géewul. CFA bi Bakhye Ndiaye, Bakhye lañ ko sampoon, mais biñ ko fa sampee boobu benn classe la woon, mais ba mu demee ba màgg ba Bakhye mënatu koo yor, ndax élèves yi jóge Mbediar, élèves yi jóge Bandañ Fass, élèves yi jóge Noorul Islam, ñiy jóge Nguraan ak ñiy jóge Cekkeen, ñoom lañ fay affecté. Léegi nag ñoom ñu bind waa, surtout waa Mbadiar bind ne ñoom école bi dañoo bëgg ñu andi ko Géewul ndax moo gën a jege, ku jóg Géewul ngay ñëw. Ñu bind ministère, bind IA, ñu déplacé école bi andi ko fii Géewul. Donc man damaa jàpp ne école bi suñ ko andee Géewul, école bi dafa nekk signe intercommunalité entre Nguraan, Bandañ ak Géewul. Donc kon man jàpp naa ne école bi warta am problème, ndax mairie Nguraan da cee war a def loxoom, mairie Géewul def ci loxoom, mairie Bandañ def ci loxoom. Mairie Géewul moom jàpp naa ne mu ngi ciy def loxoom, ndax andi na ndox, andi na courant. Waaw, loolu lépp mairie Géewul moo ko fi andi. Donc ñeneen ñi mën nañoo ñëw à point jàppale leen. Donc ñii naan bokkul Géewul, donc Géewul la bokk, ndax munoo jël école jox ko suuf, jox ko ndox, jox ko courant, mu nekk ci sa suuf ba pare nga ne école boobu bokkul ci yow. Loolu sax xel waru koo mën a jàpp. Donc loolu moom mooy genèse u CFA Bakhye. Donc tur wi lañ changé wul, parce que tur bi Bakhye lañ ko sampoo, ñu du bi tuddee ko CFA Bakhye. Ñu biñ ko andee Géewul tamit ñu continuer même tur boobu, mais Géewul la bokk. Waaw, ci arsenal scolaire bu Géewul ci la bokk. Donc ñu jàppee ko noonu. Donc waa diaspora bi, ñu ngi leen di tàllal loxo, ni ngeen jàppalee école Géewul yëpp, ngeen jàppalee ko noonu. Donc man bi ngeen dugalee looloo taxoon ma intervenir, ma ne am na école bu ngeen fàtte, ngeen ne ma yéen fàttewu leen benn école boobu. Xam naa dañ reportage bi dafay agsiwul. Donc comme ni ko principal waxee, li ñu gën a soxla surtout fii mooy matériel informatique, parce que principal samedi lycée bala yendu pour photocopier di photocopier. Donc loolu daal ñu ngi leen koy ñaan, di leen gërëm, sant nañ leen, gërëm nañ leen, jërë ngeen jëf.
Merci.
Yéen ñi nga xam ne yéen nekk bitim réew di bàyyi xel li nga xam ne moom mooy Guéoul Art TV, tey ñi wàcc woon fii ci fi nga xam ne mooy CFA Bakhaya, nekk ci quartier bu ñuy wax Dédiagne fii ci Guéoul. CFA Bakhaya nag, boo déggee CFA Bakhaya, mais ci commune Guéoul la bokk, mu gën a leer ci askan wi. Tey ñu wàcc si woon fi, ngeen dégg principal bi nga xam ne moo fi nekk di principal Sow, kàddu yi nga xam yëkkati na ko ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund. Ñi ngi woo képp koo xam ne rek yaa ngi nekk ci Sénégal, nekk ci àdduna bi, foo mën a nekk rek, nga jàppale leen ci jafe-jafe yi ñu nekk rek, ba li nga xam ne xale yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk rek, seen nekk fi gën a nekk, gën a mucc ayib, gën a nekk ci jàmm. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di remercier Aline Badara Wade, moom mi nga xam ne moo nekk ci technique bi. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñu ngi woo képp koo xam ne rek yaa ngi nekk ci Sénégal ak ci àdduna bi, di woo ñi nga xam ne ñoom waa Guéoul Diaspora. Ñu gis liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def ci école yi, di ko def ci Guéoul. Waa Guéoul, ñu ngi leen di remercier bu baax, di remercier seen taxawaay ci fa ngeen nekk. Yéen leen Yàlla defal jàmm ci fa ngeen nekk. Di leen woo ci li ngeen xam ne moom moo nekk fii ci li nga xam ne mooy CFA Bakhaya. Ngeen gis jafe-jafe yi nga xam ne wan nañ ko fi. Ñi ngi leen ci woo, di leen ci xaaraat seen li nga xam ne mooy seen jàppanal, di leen ci encouragé bu baax a baax ci li ngeen xam ne yéen ngi koy def fii ci Guéoul. Ñi ngi leen di wax tamit, gis ngeen toj-toj yi nga xam ne wane nañ ko fii ci école bi, muy loo xam ne lu ñu war a defaraat la, ndax ay xale fi nekk te wóorul, ndax nawet baa ngi jub si. Ngeen bàyyi xel ci xel bu baax a baax a baax. Ñi ngi leen di remercier bu baax, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig dajo benn yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.